May gis nag di kontaan.
Yow damay tëj sa lëfaan nday de, Adamo.
Waaye dindil tànk bi rek nag, man tëj bi lay bañ. Ah, man bëgguma loolu, ubbil kiyel tuuti.
Dinaa couvre-feu sa kooyu papa de.
Waaw, mais defal nii rek, teg ko côté bi rek, maam lu ma la wax.
Adamo, respecté ma.
Waaw, dindil tànk bi, Teg ko benn côté bi ñu waxtaan.
Jox ma cër. Man sa xarit laa, jox ma cër.
Waaw, mais dindil léegi benn tànk bi, dindi ko nga teg ko nii ñu waxtaan.
La moo tax may dindi? Xanaa yow da nga xooñ lan la ndaam?
Waaye non, dama lay laaj, xam nga direct bi dafa am règlement, billaay, laajal gars yi.
Sa règlement boobu rof ko sa tuunu maam.
Waaw, léegi ah kii Waaw, léegi yëkkatil kii bi nu mu tëdd, benn tànk bi nga teg ko nii, bul irkaati.
Foog sa règlement. Bàyyi ma woo sa yaay mu wax ma sa papa bu koy katt lan lay def, ndax day yëkkati tànk bi wala da koy wàccee.
Xam nga maa ngi invité te bu su bëgguma doxaan sa ndey.
Kattal sa yaay nga naa ma doxaan sa yaay.
Sama invité nga, xam nga su ma amee invité bëgguma laa kii moo tax.
Waaw, amul benn problème, réglé naa.
Ok, léegi kon wàccel. Ok, waaw, lii laa bëgg de, ñu juboo. Waaw, parce que man waroo di yëngal boos.
Non, du ma yëngal Bro, damay yëngal sa papa.
Man waruma di yëngal.
Nga naa ma bro.
Waaw, léegi nag, ok, léegi lan laa la fàtte wax? Ma la bëggoon a wax waaye lan laa la bëggoon a laaj?
Doo ko xam de, parce que dama laa xorom ba ngay bëgg a dee.
Waa xaaral, non, yow tey yow du ma seq ak yow ay xorom, yow leneen laa lay def loolu. Yow instant bi du ma la kii. Waa léegi wuy ma.
Waaw.
Lu ma la fàttee laaj? Lan laa la fàttee laaj? Waaye demande yi. Ok, non, tegal benn téléphone bi, respecté règlement yi.
Waa, teg naa.
Waaw, non, dama bëgg nga respecté.
Non, dama lay wax, danga ma laajte ma tontu la.
Waaw.
Danga ma laajte ma tontu la.
1500 yi kan moo si mos a ñam?
Sa Papa, si sama far yi la bokk.
Non, sama papa sa yónnewul ci moom.
Mais danga ma laajte ma wax. Kon À part moom du
Déedéet. Non, yow laay laaj, da ngay tontu si li may samay question, nga bàyyi sama papa wala ma génnee la. Ñaar yooyu rek yaay choisir. Amul reetaan de. Wax ma kan moo si mos a ñam.
Waxal. Xamoo ko.
Waaw, mais wax ma ko rek, gars yi dañ ko bëgg a xam.
Lii la tudd, nu mu tuddati sax? Joor.
Joor man?
Ah, Joor daal la tudd, xaw ma ndax surnom la, xaw ma ndax turam dëgg la.
Joor.
Joor daal la tudd.
Non, damaa bëgg booy waxtaan ak man ngay wax dëgg, bëgguma ay fen. Kan mooy Joor?
Adamo, man nekkuma fi di fen, yaa ngi dégg? Est-ce que du ma perte si sama temps si sa direct de merde bi nekk fi di fen? Danga ma laajte ma tontu la. Lan laay fen?
Waaw, Joor mooy kan?
What's up boy? Joor mooy benn xale bu góor boo xamante ne dafa njool, xees, rafet. Yaa ngi dégg? Est-ce que Joor la tudd?
Kooku rek moo kat, du keneen?
Oui, ma bay wax ak man danga mesurer nday say parole. Est-ce que sa yaay ak sa papa bi ñuy laalante dama la koy wax? Yow da nga réew quoi.
Damay dëgg sa ndey de, xam nga sànq ba tey yaa ngi wax ma bàyyi la.
Katal sa yaay, katal sa lëfaan nday nga naa ma damay dëgg sa ndey. Man yi ngay def boy boo
Non, da ngay toog ma. Non, man maay sama direct la, man maay xool samay règlement, wax lu ma neex wala ma génne la.
Ouh.
Samay règlement da nga koy respecté wala ma génne la, ñaar yooyu rek wax naa la ko. Te man su ma la génnewee dootoo duggati de mukk.
Bul def bul def
Léegi nag da ngay nekk nit. Léegi wax ma ci affaire kat bi te nga nekk nit.
Dama laaj ko sa yaay, doome xaj.
Waaw kay, génn na.